أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداع إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن، علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفا عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم، وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد، تلك حدود الله فلا تقربوها، كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. Cheikh Mouhamad, ñi fas yéene ànd ak yow ci bis bu tedd bii ñu ne di bisu ko aljuma, fas yéene ci ànd ak yow fàttali leen, fàttali suñu bopp ci njàngaleem Alquran, njàngaleem sariatu muhammadiya, waaye njàngale goo xam ne dañ koo tënk ci ñett: ci Alquran ak ci sunna ak ci ijmaa, mooy dëppook boroom xam-xam yi. Njàngale goo xam ne mbaa fàttali goo xam ne dafay xaju ci lu ñuy tuddee weeru koor, nga xam ne jege si na, dëgmal nañ ko, mu nekk loo xam ne dafa war ci jaam yi, nekk benn ponk ci ponk lislaam yi. Comme ni mu waree nga julli, noonu la la waree nga daldi xoor weeru koor. Waaye ñi gis ne ñu bari weddi nañ waru weeru koor, ñii saxal nañ ko waaye nangu ñuy xoor, ana lan mooy seen xatte? Mbaa ñii koor di def loo xam ne daa yàq koor, mbaa ñenn ñoo xam ne seen koor gi yépp kooru xiifal dong la, waaye tiyaaba du ci nekk, ndax nañ koy defee baaxut, nañ ko defee shariatul muhammadiya daf koo tere. Weeru koor nag, buñ tuddee siyaam, mooy jàpp ci luxa. Siyaam mooy jàpp walis ngay lekk, mbaa nga jàpp walis ngay naan, mbaa nga jàpp tee. Loolu mooy siyaam ci luxa. Bu ñu waxee siyaam ci sharia nag, mooy nga jàpp tee ca bit bi, tee ca xawra ba doo ko dugal ci fen, comme ni ko Yàlla teree ci jamono koor nga di joteeg ca soxna ci bëccëg. Fi mu la ko mayee mooy ci guddi, ndax yëg na pexe yaroon nit ñi di def dal làqatu, moo tax mu tegal leen ci ne: uhilla lakum laylata siyaami rafatu ila nisaikum, hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Weeru koor nag lu war la, ñu ngi ko yoonal ci xatum ñaareel sa gàddaay ga, comme nañ ci yoonalee xasaka, yoonal ci xasaka muurum koor. Ci xatum ñaareel sa gàddaay ga si lañ yoonal weeru koor. Képp koo xam ne dafa weddi ne weeru koor warut, kooku lay xàtte mooy dañ ko war a tuubal, tuubloo 3 fan. Dañ koy tëj 3 fan ci ab koso, misaal ci ab néeg, na ko tuubal. Bu tuubul ñu rey ko kufran, réew yéeféer dañ koy def. Sénégal nag kon ñu ñu fi war rey bëri na, ndax ñu wét ni weeru ko dafa war, warut fa bëri fa ñu war rey. Képp koo xam ne saxal ne nag dafa war waaye nag nangut ko def, moom it dañuy nekk ba nga xam ne kem fenku fajar li ci des comme yéene la ak comme rey nit. Misaal, heure bii nga bañ ne doo xoor, dañuy nekk ba nga xam ne fajar li ci des kem yéene la 15 minutes la, ñu ne la xooral. Boo bañee ñu daal di rey xaddan, mu nekk gëtiñ. Su boobaa nag yow moom dañ la jullee, waaye ku baax du lu jullee. Duñ xool ku gën a baax sa nit ñi, ka gën a yiw ci nit ñi, ka gën a sell si nit ñi, mu de la jiite. Diire dañuy xool ki gën a digg doom mu jiite la. Ndax li tax ñu ne dañuy jiite, ñu ne boobu dañ koy jàppee ne yéefi jullit bu mooy Yàlla, xatte boobu lañ lay jox, moo tax ñu lay jullee. Waaye képp ku wit ni weeru koor warut, dañ lay rey. Képp ku saxal aw waram te doo xoor, dañu war rey yow it. Waaw, Sénégal ñu war rey bëri na de. Gis nga feebar bii ñuy dégg ñi naan coronavirus, képp koo xam ne nar nga see sukkandiku ba doo xoor, Sa bàkkaar mooy gën a bëri rek. Te boo dee Yàlla laxal safara. Ndax sax gim sax ci réew mi bëri bàkkaar rek ko waral. Ñu nang ñi nar ci yokk nag beneen bàkkaar mooy ñàkk xoor. Nit ñaa ngi def mboolem xeetu ñaan, mboolem xeetu tasbihaat, taqdisihaat, ñu ngi koy def di ñaan Yàlla. Yàlla nangut. Du ñu koy def ñu xamul lijaaba, déedéet, xam nañ lijaaba de. Waaw, waaw, xam nañ lijaaba de. Waaye dafa am benn nukta, benn sew-sew tax. Lu tax Yàlla fa ci Alquran: "Wa isa saalaka ibadi anni qarib", yow yonent Yàlla Muhammad, sama jaam buñ la laajee fu Yàlla ne, ñi ñaan ko. Man ndax dafa ne ci kaw doj wa, wala ci kaw montagne wa, wala ci biir jàkk yi, wala ci biir jumaa yi, wala ci biir tànt yi, wala ci biir rawdu yi, wala ci biir xabru yi, fu mu ne ñi ñaan ko. Wax leen na leen inni qarib. Man fuñ gestu rek maa ngi fa. Maa ngi ci tànt yi, maa ngi ci baas yi, maa ngi ci jumaa yi, maa ngi ci jàkk yi, maa ngi ci xabru yi, maa ngi ci fu ne, maa ngi ci néeg yi, inni qarib. Waaw, fu ñu woowee rek ma wuyu leen, ujibu da'wata daa'i. Ku ma woo ma wuyu la, waaye nag mu ne buñ ma wooyee ma wuyu leen, waaye nag sarta bi mooy falyastajibu li. Waaw, Yàlla ko xam ful la. Balaa lay huyu ci sa xoote gi, fa nga ko huyu ci xootem gi. Balaa lay huyu ci sa ñaan gi, fa nga ko huyu ci diggalam gi. Yàlla boo ko huyu ci diggalam gi, du la huyu ci sa xoote gi. Kon nañ fexe huyu Yàlla ci diggalam gi, ci topp shariatul muhammadiya, ci jàng Alquran, ci hibbi jàkkee ak jumaa yi nit ñi di julli. Tëj gi teguñ ko fenn, tëj mun naa feq la. Fenn lañ ko teg, wérul. Maa ko wax. Waaw. Tëj gi teguñ ko fenn, ma ne tëju mun naa feq la. Buñ ko tijjoon itam duñ ci dégg benn feebar. Xanaa lu may ñoom ñu sos ko nag. Ñoom moom lu ñu bëgg a sos dañ ko sos. Waaw, teguñ ko fenn. Kon ku la nar a tere ne la bul xoor, boo ko mënee rey sa reyu, xooral. Waaw, xamal ni ko noonu la. Te noonu nag lu jar a moytu la. Weeru koor moom nag da ci am ay tegtal yoo xam ne mooy dajee nit ñi mën a koor. Bokk na ci matuk baraxlu, mooy matuk Saabaan. Bu amee 30 fan, buñ xëyee dañu war a xoor, muy benn. Wala ñu gis weer wi, wala baraxlu matagul sax, ni nga 29 fan, waaye gis nañ weer wi, dañu war a xoor. Ñoo koy gis nag benn mu nekk ñaar ñu màndu ñi mën a koor, wala mbooloo mu bëbb moo xam ne duñ fenkat ñi mën a koor. Sharia jàngulu ne na ko kër diine gis, waxul la na ko sant nangam gis, ñu ko xàttee ci sant ay naafiq lañ. Lislaam digalul la ko de. Ñu xàttewoo koor ci sant naafiq lañ. Maa ngi fàttaliku ab jamono bi ñu nekkoon Kaolack ci daara ja, ñu daal di gis weer wi, ñu xoote xaama commission, xaama ñu ko waxee noonu. Jot ko góor goog ne ca, wax ko, ma dégg mu ne ndax kër diina sàngam yëg nañ ko. Allahu akbar kabira. Waa ana lislaam? Kër diina sàngam yëg na ko. Mu ne ndax ñëwoo kër diina, misaal na ñëwoo benn kër diina nga ne foofu, wax ko ko pare ñu doog ci sukkandiku mën a xoor. Allahu akbar kabira. Yow ak kër diina nga ñëw, yéen a xem kottu ci Yàlla, yéen a xem kottu kottu ci war a xoor. Gis nga koor, gis nga sëriñ, ne di jëf-jëfi sëriñ te xem fi sëriñ xem. Ku ci def rek noppalu. Gis nga koor, sëriñ ak taalibe ci am, julli ñoo ci am, xaj Makka ñoo ci am, génne asaka ñoo ci am, ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadu rasul ñoo ci am. Fa ñu wutee nag mooy baaqiyaatu saalihaat. Foofu moom yemuñ ci moom, du ma ci nangu mukk. Fañ ci wutee moom mooy yeneen ya. Waaw, ca biir néeg ya nga xam ne yow kii jaamu na Yàlla ci ay tasbihaat, ay taqdisaat, ay taqdisaat, mboolem xeetu sàbbale def na ko ba Yàlla wuyu ko, ba mbokk ci muqarrabiin yi, jege Yàlla, xam ne bu ñaanee Yàlla wuyu ko, kooku nag rawee na la ci baaqiyaatu saalihaat dong ci la rawee. Waaye ci julle ko war yéen ci am ni mu ko waree noonu la la waree. Boo nekkoon xutbu sax yow keroog la la julle gën a war. Waxuma la ki xamagul benn maqaam ci maqaam yi. Waaw. Kon ñoo ci am. Kon kooku àtte boobu nekkul dëgg, teewtu fen. Lañ jàngoon ci daara ya mooy bu ko ñaar ñu mën a gisee nañ xoor. Ñun nag xoor nañ keroog, waaye nag ñu bëri ci kaw la ko xooruñu woon. Waaye nag teguñ ko ci dëgg, àtte bu du àtte dëgg. Waaye bañ demee ba fa weeru koor bi jeexee nag leer na ne ñun ñoo xam dëgg. Bari na ñu fay de. Nañ ñi kay. Waaw. Kon koor gi ñëw ci kër sëriñ, buñ ko àtte ci benn kër sëriñ. Boo ko gisee leer na la, xooral. Bu la àtte na sama sëriñ gis na ko. Sa sëriñ bu bët bi neexul nag, wala bu génnu séenu ko nag, wala fa am maqaam boo xam ne Yàlla moo naan xëwér weer bi mu feeñ ko ci biir néeg, wala fa am maqaam boobu. Déedéet. Sëriñ ne yem place sëriñam, taalib place taalib. Gis nga jullee ko xoor, xawaayinu islam, sëriñ ak taalib ñoo ne ci kottu yem, ñëpp war a xoor.
Kon buñ gisee weer wi mbaa barax lu mat, dafa war ñu koor. Koor googu ngay def nag, def ko ngir yéene jaamu Yàlla, bul ko def ngir xiifal. Boo demee ci buntu sahidu, ponkal mi Mawlaana Cheikh Sidi Hadj Omar, yaa ngi dégg mu ne: sakki siyaami wa hadi wa tilawatana muxlisatan laka yaa sahidu Yàlla. Am na lu ko ñekk sax: sakki salaati wa askaari wa naafilati mu sakkiyan laka yaa sahidu Yàlla. Mu ne yow Yàlla, yow miy sayid, yow mi fekkee lépp, Yàllaay sayid. Yow tey man su ma wooree mën naa tëj ci biir néeg, naan ba tas, lekk ba tas. Ku ko fekkee? Kenn ku dul Yàlla. Yàlla ko fekkee, Yàlla sayid moo ko fekkee. Sahidta man kaana xaaliyan wa za malain min alxalaiqi yaa sahidu. Sahidta man kaana xaasiyan wa za rasadin min albariyaati yaa sahidu. Mu ne yow Yàlla, yaa fekkee ki féex ak kene ci mbooloo, yaa fekkee ki moy ak ki jóg. Fu nit mi def ne ak la may def rek, fekkee nga ko. Kon li ngay def, def ko yéen ci jaamu ki fekkee loolu te mooy Yàlla. Mu ne Yàlla, sellalal sama koor. Wax naa la siyaam ci luxa mooy jàpp, ci sharia mooy téye sa biir ak téye ci xawra. Sellal sama koor, sellal samay laskaar muy tudd Yàlla, sellal samay naafila, sellal samay jàng alquran, mu sell ñeel la. Gis nga li ngay def, def ko lakka ngir Yàlla, bul ko def ngir keneen. Bul wooree ngir sama sëriñ woor na damay war, déedéet. Yow sa bàkkaaru ñàkk koor, sa sëriñ xattun ko, mënu ko yenu. Bu ko yenoo rek bippee ko daanu. Waaw, sëriñ yim la mën a dimbalee mooy ratax tarxiis yu ndaw yi nga xam ne dalaa jox salaatu rek nga dóor ko, Yàlla jéggal la bàkkaar gi. Mais nag ba mooy xawaaydu islam, baadu ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, julli, xoor ma xoor, xaj màkk, génn asaka, sëriñ mënu ci tus. Boo ko def rek ñu mbugal la, sikki nekku ci, yéen ci am kot, sëriñ taalibe ci am. Waaw, kon li nga def, def ko yéene ci jaam Yàlla, muxlisatan, def ko mu set la ngir Yàlla, bul ko def ngir leneen, bul ko def ngir xiifal, bul ko def ngir bu dog jotee nga daal di lekk yu neexee yi gaa di def, yu kayen kayen di def ak, waaw, déedéet, bul def loolu, def ko ngir Yàlla. Mën nga woor ba dog jot nga am sa benn tàndarma boo lekk, xam ci yoonu Yàlla. Waaye nag boo ko defee ngir ni ni ma gën a mën a xiifee, bu dog jotee ma dàq mën a lekk, ana Yàlla? Gis nga kii xoor ngir Yàlla, xoor di ci teewal Yàlla, kooram moo dàq lépp. Kooku sax mën na ko bañ a yëg. Waaye ki woor ngir xiif, bu dog jotee lu tax yëpp mu lekk ko. Ki woor ngir Yàlla sax dog mën na jot sax mu bañ a lekk lu bari ngir bég, waaw, ngir kontaan, di ñaan Yàlla mu nangul ko kooram. Kon di ñaan Yàlla weer wi ñu dëgmal mu may ñu kattan ñi mën ko fekkee, dugg si bismillahi rahmaani rahim, jeexal ci alhamdulillahi rabbil alamin. Xam naa fii lañ ko wàccee ci benn yoon, incha Allahu rabbi, ñëw ak yéen ci yi nga xam ne mooy yàq koor ak yi koy defar, ak kañ lañu war a commencé woor, ak nan la ñuy yéene, ak nuñ koy toftalee, ak yi ci sharia Muhammadiya tere, ak yim ci digal ci xeetu baax ci jàng Alquran. Incha Allahu rabbi, ci beneen yoon dañ ci dikk ak yéen, incha Allah. Ki ci ànd ak yéen di seen mbokk Serigne Cheikh Omar Ndaw ibn Serigne Mokhtar, di ñaan Yàlla mi ñuy dégg topp. Ma zalika ala bi aziz. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.